Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, yéen waa Sénégal, yéen waa àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokku mbër yëpp. Waaw, di nakarlu nag li xew démb si la part de Gris Bordeaux, suñu président bi. Maa ngi koy nuyu bu baax. Waa li ko naan nag, lu mu def yoon la, parce que yonent bi moo ko waxoon: fu ñu tilimalee sa der, demal ba wor ñi ko def, nga setal sa bopp, dellu si waat. Mais dama lay lancer appel, yow tamit Gris Bordeaux, yéen mbër yi, li xaw démb am ngeen si part de responsable, parce que yéen seeni supporters, yow, Boy Niang, Balla Gaye, Tapha Tine, Bombardier, ku nekk seen supporter ñu ngi si manifestation bi di xaru, di teg bakkanam. Kon deen dama leen di ñaan yéen mbër yu mag yi, ngeen génn def sortie, wax ak askan si, parce que yéen boo leen waxee, nit ñi dañ leen di déglu. Wax ak ñoom, parce que yéen ay citoyens ngeen, nit ñi dañ leen di déglu. Ngeen wax ak nit ñi, sensibiliser leen pour en cas demain, parce que lii ku nekk am nga si part de responsable, comprendre nga? Man nag dama leen di ñaan yéen ngir jëmm Seydina Muhammad, ku nekk génn wax ak ay supporters am, parce que ku nekk rek am nga si supporter boo xam ne mu ngi si manifestation bi di def naka sudul noonu. Voilà, jaajëf.